Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dikkaat ak yéen ci seen naafile bis bi, ci yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp. Tey ñu ngi ci guddik juróom-ñaareel gi. Ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha ak Qul yaa kaafiruun juróom-ñaari yoon, suuratul Ixlaas juróom-ñaari yoon, juróom benn rakka bu ci ne Faatiha ak kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Laaya ju ci ne des na ci bindal aw yiw, dana mel ne itam ku saraxe 1000 diinaar, te lum ñaan Yàlla mu may ko ko, te des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne lim bisu àdduna yépp. Xaraf wu ci ne it des na ko ca tabaxal ngeen ne lu rëy ci àjjana. Kon ñu baamuwaat naafile bis bi: juróom benn rakkaa la, bu ci ne Faatiha ak kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Kon mbokk yi, li moo nekkoon naafile bis bi. Di leen joxaat suba di daje ci waxtu bi.